Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
عن خير كمال كون النبي المنتقى محمد خير الورى مختار عند سمدي. Sëñ Fallou Mbacké maamam sariif la, ana soppay Sëñ Fallou Mbacké maamam sariif la, sariifun bun sariifun sariifun tuuma jublu la. Sëñ Fallou Mbacké du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku koy laaj, ku laaj mu may la nga jeejal. Seex Fallu Mbacké xalilu la. Ana Muhammadun al Muxtaaru maa la ko way yow Seyxunal Fadlu yaa moom ya fii may ma ci laa law naa ka Seex Fallu Mbacké xewali walwali kon dunu walwale tee na ngeen way Seyxunal Fadala. Sëriñ Fallu mooy fadlun azimun sarifun farisun fadilun Mbàkke musoo opere kii mooy ñiite mooy wasila lor dem na xewal yi ba awaan dootul jeex abadan. Ku sopp Sëriñ Fallu Mbàkke xewal war la rob na du la dawri ilaa man ada Seex Fallu fi abadin xayri ilaa man ada atan ne fi xam nanu la. Mbàkke loo wax borom nguur nga gaaw ko def ne yaay ki jubóog waa ahlu diiwaan ya seen mbooloo ma xam nanu la. Baytil wilaayati yaa yor fonnu mag ba bu wér sariif nga yaa ji itte mbooloom ku ñu wàlliyu la. Gaal gaa ngi nii teer ku yéex ba tar da yaa axala yëpp ku dugg ci gaalu sëriñ bi sëñ Fallou Mbacke àggale la. Lii may wax dama bëgg waa baas bi yëpp aw ko, waa baas bi yëpp laa bëgg nu aw ko, nu sant Sëriñ Saliou Mbacke. Foofu laay tëjee. Ku ko aw nag di nga ziyaare ji Seydina Muhammad. Ah soxna Astou, dama bëgg nu ni wallaay déglu leen tuuti tey ma way Serigne Sall. Na ñëpp wax wallaay, ku ko def di nga ziyaare ji Seydina Muhammad. Déglu leen tuuti tey ma way Serigne Sall. Sant war na ku ne sant nanu Serigne Sall. Déglu leen tuuti tey ma way Serigne Sall. Sant war na ku ne sant nanu Serigne Sall. Loo xalaat ba ni lool la mu romb loolee. Loo xiyaar ci ay mayam mu jàll foofee. Gouverneur la nu wax gaaw a gaaw ci sëñ bi. Baate kon lu ko may yow nga jug ci dund bi. Ñooñu noo fexe ba nu yóbbu sëñ bi biir géej. Sëñ bi moo fexe ba génne Sàmba biir géej. Koroog yow ma la xiyaam ne loxom bu tudd bi. Ku mu sadul dangay fa neexana mbaxal bee. Ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj. Sëriñ Saala jaraw àndal lu nu neex laaj. Billahi ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj. Sëriñ Saala jaraw àndal lu nu neex laaj. Ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj. Sëriñ Saala jara àndal lu nu neex laaj. Xayrul wara ruugaa ngi nii Seyduna Muhammad yow yaay ki gën ruugaa ngi nii. Jox naa la man sama ruugi, yow yaa waral sama ruugi Seydina Muhammad. Amaa ngi man loxo baa ngi nii, amaa ngi man xol baa ngi nii Seydina Muhammad. Jox naa la man sama lépp, jox leen ko yéen seen lépp. Kii mooy ki gën sunu lépp, moom moo waral sunu lépp. Ana soppay Seydina Muhammad, yow yaa waral sunu may yi, yow yaa ramm suma jaam yi, yow yaa waral dunya bi ak yaa waral uxra bi. Rasulullah yow lay way, Habibullah yow lay way, yow yaay soppay bur Yàlla, soppay gënal bur Yàlla. Na bee la ñaan na ca peeyam mu may ko lool fala ma yeyam. Jëmmam ja teew na ca peeyam mu wees Rek ak boroomam Seyduna Muhammad rañaan na dellu si laylan inna ala nga ni fadila mu may ko may mu dul may keneen ku ñaan bëgg ay may. Te yoon wa Jibril la àndal, rasul ya naan ko xarasi, ñii naan ko ahlan wa sahlan, ñii naan ko sahlan wa ahlan, ñii naan ko rahban wa ahlan. Di ko jëgën na fa Yàlla, yow yaa waral sunu may yi, yow yaay ramu suba jaam yi. Jërë ngeen jëf. Lii dafa mënul woon ñàkk. Tey dama bàyyi fépp ñëw fii. Yal na Yàlla nangu lépp. Fu maa ngi lay ziar bu baax. Sànq ba ma ñëw nuyu ko ne ma lii ma sol jox naa la ko addi yonent bi. Avant ma koy wax àlla man la ko njëkk wax, waaye loolu macha Allah, Yàlla na bëri. Yàlla boo ñàkk loo joxe ci Seydina Muhammad. Yal na Yàlla guddal sa fan, wéral sa cër. Jëwriñ, kontaan naa bu baax, sunu xol set na. Jërëjëf.
Jërëjëf. Yàlla la Serigne Touba fay ak xasaay gi. Waaye bi nga nekkee ci xasaay gi dafa am ku ñëw. Ajartu maam, bi nu nekkee ci xasaay gi dafa am ku dugg si. Tukulóor kuru njéeme borom jigéen dafa ñëw. Barki démb kër Soxna Baali, dama ne ko bi nga ñëwee Touba ñëw ci sama géer bu baax googu muy Soxna Baali Muntaxa, man dafa ak ajartu maam Njaay bu ko siyaare. Wàññiwoo benn yoon ci kër ga, da nga yokk. Nga baax ci Sénégal, bëri ay valeur. Kon màggal gi bu xatee nga jóge fi nga jóge, def déplacement, def dérangement, maam nee na sant na la. Tubaarkàlla, koroog da nga ne lu mu guddi guddi da ngeen ñëw ziyaare Soxna Baali Muntaxa. Yow nag bi nga jógee Touba rek, li ma wax maam, wàññi woo, yàquloo dara Soxna Baali Muntaxa. Di murit, màggal doo ko rate, événement amul buy jot, léeg-léeg sax da ngay jékki-jékki rek ñëw Touba. Loolu nag sa bëggug sëriñ bi la, ñëpp la ko seedal. Soxna Baali gërëm la, nga nekkal ko fa, wàññi woo, yàqaloo ko. Barki Seexul Xadim di defar bëgg réew mépp, talent bu feeñ yaa ko feeñal. Baax, bëri valeur. Nga ñëwoon maam, ku ne xam ne ni nawet bi dafa taw, ku ne xam ne ni Touba fi ne nii fa nga jógee ak moom fi mu dëkk sori, waaye nga def déplacement, loolu dafa rëy. Nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Yow ku baax nga, Sénégal amoo fi sens interdit, fu la neex dem. Baax nga, dal nga, puusi nga, lu jeex ni naa ko def bu subaa rek nga def ko ci guddi. Baax, bëri valeur, taaliba Serigne Saliou Soxna Fatou Diakhaté bi mu toogee daf ne ku dul sunu borom mi bind jaam ñi ëpp ma yërmande ci ñoom. Serigne Saliou Soxna Fatou Diakhaté la yaayam tudd. Mbaa ko kër maamam daa barkeel ba Serigne Touba ñetti yoon la fa dugg. Dafa dëkk ak Soxna Marima Diakhaté, am fa Cheikh Abdoulaye ak Serigne Soy bu bàyyi téere bi ci penc booba bi, bàyyi Soxna Bali Muntaxa. Dëkk ak Soxna Fatou Diakhaté, am fa taay na Abdou Khodos, ñu dee na dem. Serigne Saliou ñëw, mu ne ku maasa jamono boo liggéey doo dem sawara. Serigne Saliou Soxna Fatou Diakhaté ay ba am soxna Soxna Dieng, Balla Soxna Dieng, Mbacke Soxna Dieng, Abdourahmane Soxna Dieng, Soxna Dieng Siri Libaas ak Diop Siri Libaas, Fasiri Libaas ak Matar Mariama Libaas, Libaas ba Paate mu jël tamit ko ba daaru. Serigne Saliou dalal ak jàmm, bienvenue. Kon bu ko defee mbooloo mi, tubaarkàlla, ku mën a tëri na nga tëri, ku bëgg a reere na nga dem reeri. Maam nee na sant na ñëpp ñi ci porte bi.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.